Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñi ñuy teewlu yëpp. Waaw, di ñëwaat rek ci secret alxuraan yi. Lii nag dañ koy baaxe suñu mbokk yi nga xam ne dañuy faral di tukki, wala képp koo xam ne daal yaa ngi génn di dugg ci oto, na nga wax baat bi ñetti yoon: yaa samadu, yaa samadu, yaa samadu. Képp ku ko wax ñetti yoon, suñ borom muccal na la ci bépp ndog-ndog wala bépp accident wala lépp loo xam ne fitna la ci oto boobu nga yéeg, suñ borom dina la ci muccal ba nga wàcc ba egg fu nga jëm, incha allahu rabbi. Ku ko mën a ubbee faatiha it baax na, jàng faatiha ba mu jeex nga doog ci teg yaa samadu, yaa samadu, yaa samadu ñetti yoon. Incha allahu rabbi, képp ku ko def, suñ borom dina la muccal ci bépp ndog-ndogu accident wala lépp lu mën a doon rek, suñ borom dina la ci muccal te da nga egg fa nga jëm, incha allahu rabbi, bi iznillah.